واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم على الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi yëkkati sunu kàddu di nuyu barab bi, di jëkke ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy borom barab bi di Cheikh Muhammadul Muntaqa. Ñaan suñu borom tëbb ko kàttan, dolli ko tawféex ba yëngu ak naal yi nga xam ne mi ngi ci di ko amal, suñu borom tawféexal ko mu yeggale ko ci jàmm. Di dellu itam di nuyu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi di méngoo liggéey bi, waaye di ci jiital kilifa gi di Serigne Moustapha Diatara, waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu di ko jàppale ci liggéey bi ñoom ñépp. Di nuyu itam nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ak ñi nga xam ne ñoo nuy topp. Di barkeel itam ak rafetlu liggéey bi nga xam ne barab bi mi ngi koy def ci dundal dëkk bi ci wàllu xam-xam, di ko def ci ñaari waxtu yi nga xam ne junj nañ ko léegi, mu di waxtu koor gi ak waxtu bu ñuy waajal màggal gi di jublu si. Di ci tànn itam ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la, di ko wesaare itam ngir mbokki taalibe yi mën koo jot. Noo ngi rafetlu loolu bu baax a baax, di ñaan suñ boroom dimbali leen ci ba ñu seqi ci ay jéego yu yaatu lool, loo xam ne njariñal yoon wi lay doon, njariñal diine ji lay doon. Sunu waxtaan nag, ni ko kilifa yi jiitu junje, ñi ngi ko jëme ci dëkk bu sell bi ñu nekk, mu di Tuuba. Dëkk bi sanciin wi ak waxtu sanc wi ak li nga xam ne moo fi nekk ci ay xamtukaay ak i màndarga yoo xam ne mën nañ ko jàpp bu baax a baax, bàyyi ko xel, ak lenn itam ci li nga xam ne mooy warab yi nga xam ne ay ziyaarewukaay la, mat naa bàyyi xel moom itam. Xam naa nag sëriñ bi junj na léegi ni ñu tërale waxtaan wi bu ko Yàlla dogalee. Ñuy laltaay rek, laltaay ji la ca jiitu mooy yan mooy yi nga xam ne ñoo puus kilifa gi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ci yegsi ci dëkk bii. Ndax xam nañ ne dëkk bii, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir nettalee, sëriñ bi bi mu koy sos doonulu woon ay warabi maamam yu muy dabu ji, doonulu woon itam ay tool wala barab yoo xam ne dafay wuti ay xéewali àdduna, waaye dafa doon barab boo xam ne da ko wër ba gis ne fii kat barab la boo xam ne bu neex a jaamoo Yàlla la, barab la boo xam ne bu neex a yare ak njabootam ak ñi ànd ak moom la. Te loolu doonoon loo xam ne mu yitteem joo xam ne lu yàgg la ci moom, Ndax bi nga xamee ne jóge na foofee ca Saalum, ginnaaw bi fa waajuram Sëriñ Mor Anta Sali jógee ab diir mu nekk fa di dolli àlluwaam, ginnaaw ba la fa jógee ñoo fekk ci Sëriñ Mor Anta Sali ci fa nga xam ne fa la ko Lat Joor daggaloon barab foofee ca Bawal, foofee ca Njaambur, muy fi ñuy wax Pataar Naar. Fekk na fa sëriñ bi. Bi mu ñëwee itam sëriñ bi di mooy sëriñ bu li ma ci jublu mooy Sëriñ Mor Anta Sali muy waajuram, moom la fekk foofa. Sëriñ Mor Anta Sali itam ànd ak moom jàppale ko, gën a dëral xam-xamam, gën koo setal. Waaye ginnaaw ba itam mu mujj nag li nga xam ne moo di yitteem te doon lu am solo, te mu yitteem mooy defar, te defar daa mel ne ke lenn jiituwu ci xamle ak yar. Moo tax mu taxaw ci defar, ànd ak waajuram mu tedd woowee di Sëriñ Mor Anta Sali ca daara ja, di jàng di jàngale ba ay kilifa yoo xam ne ñu jàmbaare woon lañ nekk ci daara Sëriñ Mor Anta Sali di jàng, dem ba ràññat le ne moom mii kat nii muy jàngale anam la goo xam ne yéeme na ci wàllu pédagogie, waaye nii muy jàngaleekat leer na leeraay boo xam ne tubarkàlla. Ba loolu tax sax ci dunduk Sëriñ Mor Anta Sali ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana di nettale, mujj na dem ba ñi nga xam ne ñoo ne woon ci daara ji di xamlu ci waajuram, ñu ci bari sax dañuy mujj dandu si ci moom, te fekk benn jotaay bi la, waaye day nekk ne di jàngale, waajuram nekk ne di jàngale, waaye leeraayu li muy jàngale ak set gi, fasaaxa bi ko suñu borom jox tax na ba ñenn nit ñi dañuy mujj dandu si sax ci xalqam moom sëriñ bi ngir sàkku fa xam-xam, ngir gën a leerlu yenn ti masala yi nga xam ne xaw naa fasu ci ñoom. Kon loole doon loo xam ne day wane rek moom sëriñ bi jekk goo xam ne jekku na ko lii nga xam ne moom lay yëngu, te mooy yar ak jàngale. Loolu mujj na yokk daara ji sax ba daara Sëriñ Mor Anta Sali foofee ca Patar Naar mujjoon doon daara joo xam ne ju xumb la, ju bari mbooloo la. Waaye sëriñ bi itam ci xerañ yi ak xir gum xir ci xam-xam tax ba wax sax foofee ca daara jooje mujj na sax moom mu tàmbalee nos leen net ci ay téere yoo xam ne téere yooyu muy nos Sëriñ Mor Anta Sali mi waajuram daa mujj def ko sax programme ci biir daara ji. Nga xam ne ci biir daara ji ñi ngi jàngale téere yoo xam ne doomam ji Cheikh Ahmadu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko taalif. Loola itam moom itam beneen cër la bu am solo buy wane rek ak dëgëram ci wàllu xam-xam. Kon mu tàmbali moom Sëriñ Mor sax di jàngale leen net ci ay téereem yoo xam ne moom la sos, lu mel ne ke téere bi nga xam ne moom la nose woon, téere ba ñuy wax Ummul Barahin. Foofe itam la ko tàmbalee jàngale moom Sëriñ Mor Anta Sali, di jàngale itam yeneen ci biir téere yi nga xam ne sëriñ bi muy Sëriñ Tuba taalif na ko. Jàngal na sax téere boobu leen net ci ay doom ni ko Cheikh Mouhamad, leen net ci ay doomam ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana di nettalee, wax ne ku mel ne que Serigne Cheikh Coro ak ku mel ne que Serigne Afe ñooñu jàng nañ ci moom téere boobu. Foofe itam folo na se sax lu mel ne que téere bu ñu daan wax Bidayatul Hidaaya, tudde ko Mulayyinu Sudur, ginnaaw ba sax mu tënkaat ko soppandiku ci tudde ko Munawwirus Sudur. Foofe la sose itam wala fa la taalife itam téereem boobu ñuy wax Jazbatu Sixaar ak yu ni mel. Kon Yàlla dogal foofe itam bi ñu fa nekkee ginnaaw Serigne Mor Anta Sali la ko fa yóbbu woon mooy ànd ak Lat Joor di ko jàppale ci wàllu diine, di ko dimbali itam ci yennet yi nga xam ne ñooy attey diine yi. Loolu moo ko boole woon ak Lat Joor, waaye ci charte mooy charte moom nanguwute dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk, waaye da ko wax ne ko daal charte bi mooy danga may daggal barab Boo xam ne ci laay nekk maak samay dong di jàngale. Su wax bis sàngam yegsee ma ñëw dimbali la ci àtte bi, suñu àttee ba ngoon jot, su ko defee ñu wàññi ko waat delluwaat ca daara ji. Lat Joor ànd ak moom ci loolu, looloo ko yóbbu woon foofa. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne Lat Joor dogu na ci wëlbatiwaat capitalam boobu, indi ko ci biir xolu Kajoor, foofa itam moom itam sëñ Mor Anta Sali dafa àndaat ak moom. Bi mu ñëwee, Lat Joor daggal ko foofee suuf, suuf soose sax moom la tudde Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor jooju sëriñ Mor nekk na fa ab diir mook sëriñ bi ak njabootam. Ginnaaw ba suñu boroom dogal mu ñibbi àjjana. Bi mu ñibbi àjjana itam ci atum 1399 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sëriñ bi nekkaat fa ab diir, yor daara ja di ca jàngale. Waaye ginnaaw ba nag mbir daa di ñëw. Li ñëw mooy lan? Mooy am na lu yees lu sosu te mooy yoonu murit foofee ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi xëy bis rek daa di dajale mbooloo ma fa nekk, xamal leen leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo waxante ak man, wax ma ne ma ñii nga xam ne ñoom nga àndal, na nga leen yar ci yéege seeni yitte, na nga leen yar ci tarbiya leen, na nga leen yan ci tarxiya leen, waaye bul yam rek ci wàllu jàngale. Kon mu boole jàngale ak yar nit ci tarbiya leen, tarqiya leen. Te loolee sax mooy li nga xam ne mooy mission yonent yi dëggentaan. Suñu Boroom subhaanahu wa ta'ala wax na ci Alquran ne: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mooy li tax mu yónni yonent yi mooy ngir ñu leeralal nit ñi li suñu boroom namm ak lim bëgg ci ñoom. Waaye li tax mu yónni yonent yi itam mooy tarbiya nit ñi, tazkiya leen, mooy sellal leen la nga xam ne moo di melokaan ak jikkoy safaan ba yi nekk ci ñoom, mu raxas ko ba mu set, su ko defee duy leen ak jikko yu rafet yi. Loolee kon daa mel ne mooy ndigal loolu moo wàcc si ci moom foofee ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi ba mu ko defee itam mu daal di koy yëgle ca mbooloo ma, def déclaration bu siiw boobee. Ba mu ko defee nag mbooloo ànd ak moom, am itam mbooloo mu bari moo xam ne nag wëlbatiku nañ ne daal moom daara ju xam ne daal njàng ma dañ koy woyafal daal, wala njàng ma du bari daal, ñoom xamuñu ko, dañuy delluwaat ci yeneen i warab. Waaye teewul sëriñ ba nekk fa ab diir ba Yàlla dogal ginnaaw ba itam ci wër gu muy wër barab bu sell boo xam ne dana fa wéet ak njabootam, man faa jaamu Yàlla ci na mu ko bëggee, man faa yar ak njabootam ci na mu ko bëggee. Loolu mooy li nga xam ne moo tax mu xalaat dellusiwaat ci suufi maamam yii ci Bawal. Mu daal di laxase foofa ca Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawal. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal itam am na fa ab diir ci biir dëkk ba. Yàlla dogal lenn ci ay jafe-jafe di juddu ci xëy na taalibe yeeg seenu xir ak léeg-léeg yi ñuy bëgg ci sëñ bi. Loolee tax ba am ay jafe-jafe yu mel noonu yu fay gàllankoor diggam ak lennet ci kilifa yi. Xëy na loolu bokk na ci illay mu jógewaat foofee ca Mbàkke Kajoor, ñëw ne diis jëm si ci kanam penku bi, sanc fa dëkkam boobu mu tudde Daaru Salaam. Daaru Salaam sax mi ngi ko daan tudde jàmm gën. Jàmm gën ngir firndeel rek ne xëy na jafe-jafe yooyu mu doon am, xëy na dem ci barabu boppam boo xam ne jafe-jafe yi dana wàññiku daal, dana ci baax. Moo tax mu dem Daaru Salaam. Foofa itam mu am occasion mën a yar ak njabootam, man leen a jàngal, man leen a tarbiya. Mu nekk ci noonu kon moom sëriñ bi foofee ca Daaru Salaam nekk na fa ab diir ba Yàlla dogal muy def siyaaxa di wër ngir seet barab boo xam ne mi ngi koy ñaan suñu boroom taw féexalal ko mu am barab boo xam ne moom muy gën a muxtaare, barab boo xam ne li mu namm lépp dana ko fa am. Wër googu mu doon wër nekk ab diir ci biir àll yi, nee ñu sax ay Jamono yoo xam ne kenn du ko gis, day génn rek dem. Dem googu mu doon dem, nga xam ne day yàgg lool ci biir àll bi, ci la doxa dox ba yegsi ci barab bii. Barab bii suñu boroom wan ko ko itam, taw fee xelal ko mu xalaat ne barab bii kat mooy barab bi mu doon wër, muy fii nga xam ne fi la sanc tey. Booba itam muy tolloo ak fii jumaa ji nekk, nga xam ne ni ko kenn ci gëstukat yi di nettali, mu Cheikh Mouhamadul Moustapha Lo moom soxna Musli, wax ne ci atum 1305 ba ñu tabaskee ba am juróomi fan la mel ne dafa génne foofee ca Daaru Salaam di dox ba ñëw ci warab yi di wër rek, wër goo xam ne yàgg na ci àll bi, am na lu mat 15 fan yoo xam ne kenn gisu ko. Ba mujj sax taalibe yi fa nekkoon ñoom ñoo mujj di wër ngir gëstu sëriñ bi ak xeeñtu fu mu nekk, di gëstu di gëstu ba cib tënk rek Yàlla dogal ñu fekk ko fii nga xam ne fi la jumaa ji nekk tey. Bi ñëwee itam fekk ko fi, mu xamal leen fii nag mooy barab bi mu doon wër, daal di leen di jox ndigal itam ñu defal ko fi kër. Kon kër googee sax mënees naa wax ne mooy këram gim tudde woon Tuuba. Kër ga moo far jël tur wa, maanaam tur wi di law ba far doon turu dëkk bi. Waaye jëmmi kër ga sëriñ bi sañcoon muy fii ci jumaa ji tey, foofee moo tuddoon Tuuba, muy kër goo xam ne gu yaatu la woon. Ni nga xam ne noonu la sëriñ bi baaxoo sañc kër rek, ñu xam ko ci këram yi, lu mel ne ke barab yi nga xam ne jaar na ci, muy kër gu yaatu lool, guddu lool, yaatu lu wàllu guddaay bi, wàllu yaatuwaay bi. Nañu jëmmi Tuuba rek muy genn kër gi matoon na 90 mètres, maanaam 90 mètre guddaay bi, yaatuwaay bi matoon na 60 mètre. Sëriñ bi itam nekk fi ci noonu ñuy waxe. Kon ginnaaw bi nga xamee ne jox na ndigal mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, jox leen ndigal ne leen daa bëgg ñu defaral ko kër. Nee ñu ci benn fanu tamxarit ci atum 1306, benn pan muy bis bi njëkk ci weeru tamxarit ci atum 1306, mooy bi at mi teru. Nee na ci la jox ndigal magi taalibe yi mu àndaloon ngir ñu ñëw liggéey kër gi. Magi taalibe yi nekk ci tamxarit kon digg yi gàmmu, nee ñu ci lañ nekk, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor, ba yegsi ci baraxlu, ci la kër gi di soog a sotti ci anam gi mu ko bëggee. Bi kër gi sottee itam, sëriñ bi daa di sant taalibe yooyu la nga xam ne moo doon ay jumtukaay, lu mel ni ki ay téere ki bagage ak yu ni mel ya nekkoon Daaru Salaam, yooyu yëpp ñu roñal ko ko, indi ko ko ci kër gii di Touba. Ñu daal di koy roñal bagage yooyu, indi ko lépp fii ci Touba. Loolee nag bi ma amee ginnaaw ba itam xam nañ loo xam ne jar na junju, mooy mu jël dëkk bu tedd boobee di Daaru Salaam jox ko kenn ci ay rakk, muy sëriñ Maam Cheikh Anta Mbàkke. Moom la jox dëkk ba, rafaatale ko ko ak la aju ca dëkk ba. Kon loolu mi ngi am ci atum 1306. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ñëw fii itam, nee ñu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci wàllu sanc bi ak la ca aju, ñooñee mbooloo lañ, waaye bokk na ci leen net ci ñoo xam ne mën nañ leen a tudd, xëy na ñooy ñi ci gën a siiw, gën cee ràññiku ci ay tur, ku mel ne que sëriñ Adama Sall, ku mel ne que sëriñ Mamar Dia Layaabe, ku mel ne que sëriñ Coon Ka, sëriñ Malamin Njaay Xewar, sëriñ Ahmadou Gueye Baabu, sëriñ Mamar Buso, sëriñ Masamba Buso, sëriñ Ma Yaasin Ummi Mbay, sëriñ Ahmadul Muxtar Jang, sëriñ Maxtar Penda Jang, sëriñ Abdourahman Lo, sëriñ Ahmadou Hajara Mbàkke, sëriñ Omar Soose, Sëriñ Mamar Mbay, Sëriñ Ibrahim Jéey, ñooñee ci njalbeen gi ñoo ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci gorob Tuuba bii. Kon muy barab bu sell bii nga xam ne moom la ñuy wax. Bi Yàlla dogalee bu ñëw fii itam, wax nañ léegi na samp na fi kër muy kërug Tuuba. Waaye bala ñoo ñëw ci kërug Tuuba ak la ci aju, jëmmi dëkk bi ak sëriñ bi ni mu ko fonke woon, loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi dafa fonk lool dëkkam bi di Tuuba, muy barab boo xam ne dafa nekk ci diggu xolam. Wax sax ne moom kat mook Daaru Salaam, ñaari dëkk yooyu ñooy ñi nga xam ne ñoom la gën a sopp ci kaw suuf. Li ko waral itam mooy yéene ju sell ji nga xam ne moom la sance ñaari dëkk yooyu. Te yéene ju sell ji doonul lenn lu dul jaamu Yàlla ca na mu ko bëggee, waaye yar ak njabootam ca na mu ko bëggee. Loole tax na ba mu fonk dëkk bi lool moom sëriñ bi. Fonk gi nag incha allah danañ ci wax lennet loo xam ne mën naa firndeel fonk gi. Bu ñu yeggalee ci kër yooyu ñu junj léegi. Sëriñ bi am na fi kër goo xam ne moom la tudde Touba, muy fii jumaa ji nekk tey. Foofu mooy kër gi ñu junj léegi. Kër googu itam gu mu daan nekk li ëpp fa la daan nekk. Kër googu itam bu ñuy tudd incha allah danañ ñëw ci maalim yi, du ñàkk wax la ca aju. Waaye këram googu ginnaaw ba am na geneen kër gu ñaareel boo xam ne nee ñu bi mu fi amee benn at ak lu tegal jëm ñaari at ca la ko sanc. Muy bi mu sancee Touba ci atum 1306 tombe ak 1888, nee nañ nekk na fi ab diir at jàpp ñaari at, daal dina diis jëm ci sowu ba sancaat fa geneen kër tudde ko Daarul Quddus. Ni ñu waxe woon ne Touba mooy turu dëkk bi, waaye turu kër ga la woon. Daarul Quddus itam dañuy wax quartier ba Daarul Quddus, waaye jëmmi këru sëriñ bi moo tuddoon Daarul Quddus, moom la sëriñ bi tudde Daarul Quddus. Muy kër goo xam ne moom itam ci kër yi la bokk. Xëy na la li nga xam ne moom la gëstukat yi wax ne kër googu kat sëriñ bi lam ko gënoon a jagleel mooy wàllu wéet ak jaamu Yàlla, waaye lam ko gënoon a jagleel itam mooy wàllu bind ak taalif. Yooyu de nee ñu lu ci ëpp daana ko defee foofee. Kon foofee ci Daarul Xuddus moom la teg ci këru Tuubaa gi ginnaaw bi mu ko sancee. Nekk na fa ab diir nag nga xam day jaabante di jóge fii léeg-léeg di dem Daarul Xuddus yandu fa ci anam googu ñu wax. Waaye ginnaaw ba itam mu sanc geneen kër gu ñetteel muy Daarul Minan, moom itam fii mu nekk rek. Foofee itam sëriñ bi sanc na ko moom itam mu ñetteelu kër. Ñenn ñi sax di wax ci gëstukat yi nag Daarul Minan ak ñeenteelu kër ga di Daarul Rahmaan, ñoom ñaar ñoom la boole sancandoo. Am ñu wax ne déedéet, dafa sanc Daarul Minan ab diir mu soog a sancaat Daarul Rahmaan. Daarul Rahmaan nag moom lañ daan woowee Daaru Naar, wala mooy kër Cheikh Souhaïbou Mbacké, nga xam ne lu ci ëpp ab daluwaay la woon wala ab wàccuwaay bu mu daan wàccee wala bu mu daan dalal ñi nga xam ne ñooy naari gànnaar yi di ñëw ci moom waxtu wu nekk def ay mbooloo. Suñ ñëwee foofa daanaka seenu dëkk la woon muy Daarul Rahmaan. Kon gis nañ ne ci biir kër yi manees naa wax ne sëriñ bi Sëriñ Touba radiyallahu ta'ala anhu ci biir suufu Touba amoon na fi ñeenti kër, muy ñeenti kër yi ñu junj. Sos gi itam wax nañ ko léegi. Ci tënk rek mooy barab bu féex boo xam ne dana fa mën a wéet moo ko njabootam, ndax yar dafa jafe te jaxasoo gi ak njabootam di jaxasoo ak ñeneen dana tax ba la mu ci bëgg du ko am. Loolee sax mënees naa wax ne ni ko Cheikh Mamadou Amine di nettale ba tey, wax ne loolu bokk na ci dand yi mu doon dandu léeg-léeg, mooy lépp rek bëgg barab bu gën a féex boo xam ne ñi nga xam ne ñooy ñi muy yara boppam, nga xam ne ñoom da leen dafa toll ci jubbante leen ak defar leen, ñooñee bañ a jaxasoo ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñi ngi ñëw ak dem. Loole itam Def na ci kem kàttanam. Kon muy barab boo xam ne barab bu sell la moom Tuuba, ngir la mu bëggoon man fee jaamu boroomam, man fee yar itam ay taalibeem ci li nga xam ne moo di gëm-gëm yi mu yoroon moom, ak ni nga xam ne noonu la bëggee woon wala noonu la tërale woon aw doxaliinam, muy fexe ba yóbbu leen ca suñu borom subhanahu wa taala, ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom dox jëm ci Yàlla. Kon ci loolee la nekk ci dëkk bi. Mënees naa wax ne loolee mooy cosaanal sos dëkkam bii di Touba. Touba nag waxoon nañ léegi ci ginnaaw ne wàccuwaay la boo xam ne wàccuwaay bu mag la am ci xolub sëriñ bi. Kon sëriñ bi fonk na ko lool, te loolu li koy firndeel wax nañ ci léegi benn tomb mooy loolu Cheikh Mouhamadul Bachir bindal boppam, wax ne kat barab la boo xam ne jaamu Yàlla rek ko fi indi, doonul fu muy daboo ay xéewali àdduna, doonul fu muy daboo ay moomeeli maamam, waaye barab la boo xam ne moo ko sancal boppam ngir jaamu Yàlla. Mu nekk dëkk boo xam ne nag bu mu sopp lool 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 la. Defe naa ne Cheikh Mamadul Amin Dagana mi ngi nettali ci téereem boobu di Alminahul Miskiya, di wax ne am na benn naar buñ daan wax Muhammad Ibnu Ahmad Baba al Ahmadi, mu ne ci waa ba Daymaan la bokk. Dafa doon koo xam ne nag ku daan kaf ak sëriñ bi, sëriñ bi da daan kaf ak moom lu bari. Tudde woon na ko sax Zarruq, tudde na ko itam, dana koy wooy itam Xataab, ndax nee na ñaari taalif yooyu sëriñ bi da koo sàkk woon ci moom mu bindal ko ko ca ba muy jóg. Sëriñ bi da ko daan kaf ak moom di wax ak moom lu bare bari. Nee na moom moomu nag nga xam ne ci tënk rek jërul ñuy wax, waaye ku cëru woon la nag, jërul ñuy dugg ci lool ndax dañuy bañ mu gudd lool. Waaye moo ci boppam nee na nga xam ne sëriñ bi da ko fonk lool, ba bis sax sëriñ bi jël na mbubbum boppam mu taaru mu rafet, palmaan boo xam ne moom la ko waajal ba mu jekk, mu ñëw solal ko ko moom ci sëriñ bi moo ko solal. Bi ko solalee la sax nee na jekk-jekkal la ca aju, defar jekk-jekkal ko rek ba nga xam ne méngoo na ak moom. Nee na sax wax nañ ko ne ko Muhammad mii kat mbubb moomu ko sëriñ bi joxoon nañu daa mujj ne moom bii moom dootu ko summeeti fii ak giirug dundam. Muhammad moomu nag bokk na ci yitte ji sëriñ bi di tàgg ci moom, mooy nee na bis dafa sàkku ci sëriñ bi, booba ma nga njaareem, moom Muhammad sëriñ baa ngi njaareem, mu sàkku ndigal ci sëriñ bi ne ko man dama bëggoon soo ma ko mayee ma dem ziyaara ji sa dëkk bu sell ba di Tuuba, sa dëkk bu sell ba di Tuuba. Te booba sëriñ baa ngi njaareem, waaye pour wane rek sëriñ bi fonk gi mu fonk Tuuba, nee na sëriñ bi dafa yéem Muhammad lool, ne ko man daal jàpp mu woon ne yitte ji moom am na ko, maanaam yitte ju rëy ji am na ko, yéem ko lool ci bëgg gi mu bëgg Tuuba ba bëgg ne da koo bëgg a ziyaara si rek, loolu sëriñ bi da ko cay yéem lool. Loolu lépp nag di wane rek sëriñ bi ak fonk goo xam ne fonk na ko dëkkam bu sell bii. Bokk ci li koy firndeel ba tey mooy kenn ci mag ñi ñu koy wax Sëriñ Aliou Sëy, ci ñi nekkoon ak sëriñ bi ca kër ga la ca njaareem. Sëriñ Aliou Sëy wax na ne bi sëriñ bi muy Sëriñ Tuuba nekkee ca njaareem ba joxe fa ndigalul 28 yi, muy atum 28 la ko mag ñi di wax, ndax mooy at mi nga xam ne ci la sëriñ bi joxe woon ndigal ne daa bëgg képp kuy ab taalibe nga joxe 20 dërëm ak juróom-ñett ngir ñu waajale ko jumaa ji nam ma naal fii ci Touba. Loolee at mam ko defee muy toll ak 1925 26 ba mu ko defee sëriñ Aliou Sey mii nee na dañoo toog ba yàgg ñu ne waaw sëriñ bi 28 yi muy laaj, waaw ndax ndaw ñi ci lañ bokk? Ñenn ñi ne ah ndaw ñi ci lañ bokk, ñenn ñi ne déedéet ndaw ñi de bokkuñ ci, mag ñi rek xam naa ñoom la koy laaj. Waaye nee na loolu teewul ñoom ñi nga xam ne mën nañoo wax sëriñ bi ñu demal seen bopp ci sëriñ bi. Bi ñëwee toog laaj ko ne ko ñun kat 28 yi la ñuy laaj ndax ndaw ñi ci lañ bokk? Sëriñ bi ne leen ñépp ci lañ bokk, mag ñi ndaw ñi ñépp, góor ñi jigéen ñépp, ku ko mën rek na ko joxe, ku ko mën a joxe la ak njabootam da leen ko joxe ñoom ñett mu 28.
Nee na ne tekk ba yàgg moo ne xanaa bu amoon ñu ci dul bokk de mooy ña nga xam ne ñoo may dëkkal ci sama dëkk bu sell ba Touba, di ma berndeel sama gan yi. Te loolee boobu ma nga njaareem, boobu Touba demeegul nii, ay kër la yu mën a wàññi yoo xam ne yu néew la. Waaye mu ne ah, xam naa bu amee ñu ci dul bokk de mooy ña nga xam ne ñoo dëkk ci sama dëkk bu sell ba di Touba di ma berndeel gan yi. Loolu Sëriñ Aliou Seye moo ko wax. Loolee kon day firndeelaat ba tey rek sëriñ bi fonk goo xam ne fonk na ko dëkkam bi di Touba. Fonk googu nag daanaka mënees naa wax ne li ñu koy gën a leeralal te du ñàkk danañ ca ñëw ci kanam mooy jëmmi téere bi nga xam ne mënees naa wax ne mooy sancub Touba ak muy téere Matlabul Fawzayni. Sëriñ bi leeral ci biir téere boobu dëkk bi ak na mu ko nammee, dëkk bi ak ni mu ko bëggee. Buñ ko gisee daal mooy dëkk boo xam ne lépp dëkk bu sell lay doon, bu set wecc, set wecc ci wàllu nit ñi doon nit ñu sell. Su ko defee seenu nekkin doon nekkin mu sell, seenub ànd doon ànd bu rafet, ñu doon ñoo xam ne ñu déggoo lañ, lenn ci luy indi ak noonoo wala ak mbañeel ci seen diggante du am. Te loolu bokkoon na ci mission sëriñ bi. Tarbiyaam da cay bokkoon mooy fexe ba nit ñi jaxasoo am ak déggoo, fexe ba ñu am ànd bu rafet, fexe ba ak noonoo denc seen biir. Donte sax dañoo wuute ay warab yu ñu jóge, wuute itam ay aada ak doxin yoo xam ne ci lañ nekkoon. Waaye loolu itam def naa réussir na ko, ndax li mu dajale ci mbooloo ak gox yu fasantikoo yuñ jógee, teewul ñoom ñépp ñu ànd nekk benn, ñoom ñépp ñu nekk ci suufam di def ndigalam ci na mu ko bëggee, te amul benn jafe-jafe buy dox ci seen diggante. Loolee kon bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi da ko bëggoon ci dëkkam bu sell bi. Xëy na waxtu wi lu ñu ci may buñ ci yeggee incha allahu ci wàllu jëmmi xasida googu ak ni mu bëggee dëkk bi ak ni mu ko sàkkoo woon, yooyu incha allahu taala dana ci yegsi. Kon suñuy tënk mënees naa tënk ginnaaw waxtu yi mi ngi dox, dugg ci leen net ci màndarga wala xamtukaay yi nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci li ràññeet la dëkk bi ak yeneen, bokk na ci li ñuy xàmmee dëkk bi, di xamtukaay yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax barabu sëriñ bi mag ñi dañ koy wormaal ak a waggar. Barab bu sëriñ bi nekkoon, ku mel ne sëriñ Daam Abdourahman Lo da ko daan wormaal lool. Barab bu mel noonu nag daa mel ne kon loolu lañ sàkku itam ci ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ñépp, mu ñu ne ci biir dëkk bi ak ñi nekk ci biti bi dëkk bi tey ñëw di ziara si di dem. Kon barab bu mel noonu laaj na léeg-léeg ñu tudd leen net ci warab yi nga xam ne mat naa ziar, mat naa bàyyi xel. Ñu jiital ci barab bi ñu waxoon léegi moo di këram ku njëkk gi di Touba. Barab la bu am solo lool, am na solo ngir yi fi nekk, am na solo ngir ne benn mooy jëmmi këram gu njëkk, am na solo ñaar ngir ne mooy barab bi nga xam ne moo di ab wàccuwaayam bi mu ñibbisee ci Touba, am na solo ñett ngir mooy barab bi nga xam ne itam fii la santaane woon jumaayam ji, te mooy li nga xam ne mooy li gën a kawe ci moom, ndax jaamu Yàlla li gën a kawe ci moom, moom la yemulee wut ak lenn. Kon barab ba nga xam nag moom la mooy jaamukaayu Yàlla boobee itam defe naa ne ci am yi am solo la bokk lool. Kon mënees naa wax ne këram gi dajale na yett yooyu, waaye barab la boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool. Wax naa léegi ne mooy barab bi mu ñibbisee. Foofu itam danañ wax ci barab bi ak ni nga xam noonu la ko tànnee woon. Junjoon naa léegi sëriñ Aliou Sey. Sëriñ Aliou Sey moom moo waxoon di mag mu nekkoon ci biir kër ga, moo nettali mook sëriñ Mbacke Diouf. Sëriñ Mat Lamin nee na sëriñ Aliou Sey nettali na ko, ñoom ñaar nettaliwaat nañ ko wax ko ne ko sëriñ bi de ci atam ak tuuti, maanaam ci mujjëm Nga xam ne boobu daanaka lim fi nekkaat at ak tuuti lay doon, la leen woolu ñoom ñaar ñooñu, muy Serigne Aliou Sey mi ma wax ak Serigne Mbacke Diouf, jël ak buum jox leen goo xam ne da leen a wan ci biir buum gi guddaayu barab bi mu bëgg fii ci Touba, wan leen ci buum gi yaatuwaayu barab bi mu bëgg fii ci Touba, ne leen dama bëgg ngeen dem ci sama dëkk ba di Touba, su ngeen demee ngeen defaral ma fa ab barab, ndax barab boobu ci lay wàcc si, foofa fa lay dëkk si. Jox leen buum goo xam ne nangam mooy guddaay bi, nangam mooy yaatuwaay bi, ci buum gi lañ koy sukkandikoo. Loolu Sëriñ Mbàkke Juuf ak Sëriñ Aliou Sey bi mu ko defee itam mu jox leen digal ne leen bu ngeen demee ci Mouhamadou Moustapha ngeen ànd ko ak moom. Loolee muy buum googee bi ñu ñëwee ci lañ natt baraagam bii nga xam ne fi la ñibbisi, natt guddaay ba, natt yaatuwaay ba, defal ko ko ab barab na mu ko bëggee woon. Waaye mu tekki ne leen dama bëgg su ngeen ko defee barab ba noppi ngeen def ko barab bu dog boo xam ne bu ma am wubeer, mooy bu ma am bunt, wala bu amee wubeer na ngeen ko tëj te indil ma doom bi. Loolu da leen wax, maanaam bu ma am wubeer wala bu amee wubeer na ngeen ko tëj te indil ma doom bi. Nee ñu ñëw ànd ak moom ca loolee, defaral ko barab bi ba na mu ko bëggee woon, ñu delluwaat ca moom ca noonee. Barab boobee nag mënees naa wax ne tey jii mooy barab bi moo ñibbisi tey. Ba mu demee toog na fa at ak dara, ginnaaw ba suñu borom dogal li mu dogal ci moom, mu daal di ñibbisi ci dëkkam bu sell bi. Buum googee itam ci wane rek sëriñ bi ak fonk gum fonk diine. Buum googee kenn ci mag ñi di sëriñ Moustapha Gueye Daaray Kamil ca Touba, ca Daarul Xuddus. Sëriñ Moustapha Gueye Daaray Kamil di doomi kenn ci mag ñi, sëriñ Mamar Beran, wax na ma ne ma buum googee day nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ñaari mag ñi ñu wax ngir ñu liggéeyal ko ci barab bii mu liggéeylu. Nee na ma buum googu de kenn ci mag ñi muy sëriñ ba Daraame ci Ahdullahi ca wetu Ndand, moom moo aji woon Màkka. Yàlla dogal ba mu demee Màkka mu natt Kaaba ga ci guddaay ak yaatuwaay, natt ko ci wàll yépp. Ba mu ko nattee nag yor buum googee, Yàlla dogal buum googee di yor ko, yor ko ba yàgg mu indi ko sëriñ bi. Sëriñ buum googee nag nee na moom la sëriñ bi joxoon mag ñooñu ngir ñu ñëw defaral ko ci barabam bi. Loole itam lu yéeme la lool. Te sëriñ Moustapha Gueye wax na ma sax ne ma sëriñ boobu day muy sëriñ ba nekk Abdullahi, nee na ma moom sax de xutbaane ya bi wékkoo woon na ko ab diir, jaar na ci moom ab diir. Waaye gis nga kon ni ñuy gisante moom sëriñ bi, loolee la indil sëriñ bi, sëriñ bi def ci lii mu ci def. Kon loolu day wanewaat ba tey rek barab bi ak sellaay bi ak mat gi mata fonk lool. Barab bi itam am na lu mu àndal. Manes naa wax ne barab bi di fii di dëkkam di Tuuba, muy fii mu nekk tey, am na itam barab boo xam ne mat naa junju, mu barab mu nekk barab bu am solo, te mooy jàkka ja. Jàkka ji nekkoon foofu, jàkka ji mi ngi woon fii ci suñu penku ci armeel yi, fi njëlbeenu armeel yi soo duggee rek mënees naa wax ne tey barabu Cheikh Ibra Fall daal ci gàttal foofee mooy jàkka ji nga xam ne da daan jóge ci kër gi di dem di julli si jàkka jooje, foofee la daan jullee. Jàkka ji barab boobu sax muy jàkka jooje muy barab bu am solo boo xam ne Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne moom kiimaan la ci yeewu ak xam sëriñ bi, moom moo fa sampoon ab bantub jana wax ne moom daal ginnaawam nañ ko indi fii foofu. Kon jàkka jooje moom itam ci jeexit yu am solo yi la yi mat a bàyyi xel bu baax a baax. Foofee kon Cheikh Ibra Fall moo ko sant, moo fa santoon, sampoon ab bant di ko nemmi ko, fonk ko lool, wax na ne ginnaawam fii la nañ ko indi fii. Loole itam ci xew-xew ba mu amee, Cheikh Mamadou Moustapha moom ci boppam moo ànd ak ñoom jiitu di dox di dox ba yegsi ba fii, mu ne fii day mooy fi mu waxoon ne nañ ko fi def. Kon loolee moom itam barab la boo xam ne boo am solo la ci barab yi nga xam ne moo nekk fii. Ginnaaw ñi ngi foofu xëy na génn guñ, du ñàkk ñu wax ci jumaa ji. Jumaa ji itam xam nañ ko. Kon barab yi ñu wër yépp daal fii fépp war lu sell la lool. Jumaa ji xam nañ ko.
Muy barab boo xam ne moom itam sëriñ bi joxe woon ndigal. Xëy na fañ ko njëkkoon a joxe xaw naa jëm si penku tuuti, jëm ci barabu jullikaay bii ñu jàkkaar lool. Ginnaaw bi itam la xaw ne diis jëm na le ngir asbaab, waaye ñu xam ne barab la boo xam ne moom itam bu sell la lool, boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Xëy na nag détails yi ak la ci aju duñu ci mën a wax lu xóot, waaye daal ngir dañuy tënk rek. Kon moom itam ci barab yi nga xam ne yu am màndarga la. Bokk na ci barab yi itam muy tudd nañ léegi xasida ak Matlabul Fawzayni, moom itam lu mat a bàyyi xel la. Foofee ca kër Cheikh Salihu Mbacké, Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Foofu itam am na fa barab boo xam ne bokk na ci warab yi mat a bàyyi xel, ndax foofee nee ñu mooy fi sëriñ bi muy Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu toogoon di taalif xasidaam googu di Matlabul Fawzayni. Kon foofee daa mel ne moom itam ci xolub Tuuba la. Dafa mel ne Cheikh Mamadul Fadil radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool, laata muy nekk fële. Daana fi génneelu ci jamono Cheikh Mamadul Moustapha, daana fi génneelu ab toogu di toog foofee moom Cheikh Mamadul Fadil. Daana fa nekk lu bare bari foofu nga xam ne moo di kër Sëriñ Saliou tey. Bokk na ci barab yi nga xam ne itam yuñ mat a bàyyi xel moom itam mooy lu mel ne ki Daarul Xuddus gi ñu tuddoon léegi. Daarul Xuddus benn la ci barab yi nga xam ne junj nañ ko léegi ci ginnaaw, sëñ bee ko sanc, waaye mu doon barab boo xam ne itam lenn ci ay jeexit am na fa. Mat naa bàyyi xel moom itam, muy barab boo xam ne yenneti jumtukaay sëriñ bi maga fa, lu mel ne ke ay gaaram ak lenn ci ay téereem. Am na fa ay gaal, am na fa ay téere, am na fa sax ay maxtuutaat yu fa nekk. Am na fa itam lu mel ne ke lenn ci ay jeexiit, lu mel ne ke ay jumtukaay yum daan jëfandikoo, wala ay dàll yum daan sol mbaa yu ni mel, wala sax lu mel ne ke ay laltu yoo xam ne moo ko moomoon. Yooyu ay jeexit la yoo xam ne moom itam mat naa bàyyi xel ci barab boobu. Waaye mu doon barab boo xam ne itam leen net ci jeexit yi fi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu dëkkoon fa ginnaaw bi mu Cheikh Mahamadul Moustapha, moom itam am na fa. Am na fa yenn net ci ay mbindam ak i murasalaatam. Am na fa naka noonu itam lu mel ne que leen net ci ay mbindam lu jëm ci njabootu sëriñ bi. Yooyu yëpp am na ci yoo xam ne am na foofee. Kon moom itam barab la boo xam ne ci barab wala xamtukaay yi nga xam ne mat naa bàyyi xel la bokk, ak jàkkaam jooju nga xam ne fa la sëriñ bi gise woon yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxee moom Sëriñ Tuuba. Te loolee daanaka mooy cosaan wala mooy sababus génn gi nga xam ne génn na ko ngir waajal tukkeem boobu nga xam ne ci la amee li mu am lépp. Mu di tukkeem bi nga xam ne tey jii moom dañuy tiitarloo, moom dañuy waajal itam ngir màggal ko. Tukki boobu itam foofee mooy cosaan li, foofee mooy fa nga xam ne fa la tàmbalee, ne nu ko xamee. Xëy na yooyu waxtu yu du maye lenn ci di ko faram fàcce ak lu ci aju. Bu ñu xoolee
وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر.
صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه. عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي. عليه السلام من لو اكتب السفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا. على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي. وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله. بفضل الذي كوني حبيبا له.
Noo ngi woon ci xamta ak mandarga yi nga xam ne ak warab yi nga xam ne mat naa bàyyi xel. Tudd nañ léegi jumaa ji, waaye jumaa ji itam am na ci biir barab yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, am na solo lool. Am na daarul maarif al islamiya, di barab boo xam ne Cheikh Muhammadul Fadil bi Yàlla dogalee mu yeggal jumaa ji ba ubbi ko la am xalaatub, te lépp moo ci mi ngi dugg ci yeggale naali sëriñ bi rek, la am xalaatub wuutal ko fi ab barab boo xam ne xeeti xam-xam yi nga xam ne aajo woon nañ ko ci dëkk bi day am ko fa nekk méngoo ko di ko fa xamle. Loole itam mu sañ ci barab ba dénk ko leen net ci mag ñi, ku mel ne suñu kilifa suñu wayjur Sëriñ Bousso al imam. Ginnaaw ba itam mu dénk ko kii nga xam ne maa nga fa, Yàlla na suñu boroom gën koo dimbali, gën koo dolli tawfeex, muy Alxaaji Mbàkke Jaxate, ngir mu méngoo liggéey boobu. Kon barab la boo xam ne moom itam ci joxoñ ak junj yi la bokk, am na solo lool. Bokk na itam ci liy wane ba tey sëriñ bi ak jubluwaayam, waaye jubluwaayu njabootam. Loolee am na solo lool. Waaye ca pegg ba itam am fa daaray kaamil yoo xam ne moom itam ci màndarga yi mat yi xamtu yi la bokk, te yépp di wane sëriñ bi ba tey rek. Daaray kaamil jooju nga xam ne sëriñ bi da ko fonkoon lool, tàmbulee ci gànnaar mu fonk ko fa lool, ginnaaw bi mu ñëwee ci yéen Jolof itam fonk ko lool, fu muy dem itam yóbbaale ko fa. Muy mag ñoo xam ne da leen tànn ñu set wecc, ñoo xam ne itam ñu xam Alxuraan lañ, ñoo xam ne ñu jullite lañ, ñu fonk diine lañ, ngir ñu nekk foofee bés bu set ñu dëkkoo fa di jàng Alxuraan. Loole sëriñ bi dafa ànd ak moom ba daa mel ne ki topp na sax yoon wi, Ba tey kër yi sëriñ bi yu bari am nañ daaray kaamil yooyu. Suñu demee fekk ko ci kër yi boppam yi, lu mel ne ki Daarul Muxti, lu mel ne ki Daaru Salaam. Soo ñëwee ci biir dëkk bi itam, gox yi yépp, mooy gox yu mag yooyu ñu waxoon yépp itam am na fa. Kon moom itam ci màndarga yi nga xam ne mat naa bàyyi xel moom itam, bokk ci màndarga yi itam nag, ndax loolu wax naa léegi ci Cheikh Mamadou Fadil, waaye barab bi ñu toog itam di barab boo xam ne moom itam mënees naa wax ne ab jàngu la, waaye ab musée la ci wenn waxtu wi, muy barab bi nga xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu ta'ala anhu moo ko xalaatoon ngir li nga xam ne moo fi dajee ci ay jeexit yu jëm ci yoon wi, lu mel ni ki ay téere, lu mel ni ki ay jumtukaay, laaj nañu wutal ko barab boo xam ne fa lañ koy ñoŋale. Loolu taxoon mu am xalaatub sampu barab bii, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndaloon. Yàlla na suñu boroom fay leen yiw, ba Yàlla dogal mu def ko ci anam goo xam ne tubaarkàlla. Kon barab bi nga xam ne tey jii li fi nekk ci ay jeexit bari na lool tubaarkàlla. Kon ni ma ko waxee léegi, barabu jàngu la, ab maktaba la, wante nag itam ab musée la boo xam ne dencukaayu yenn net ci jeexit ak mandargay sëriñ bi la. Moom itam dafa mel nekk ci barab yi mat a bàyyi xel bu baax a baax la bokk. Suñu xool nag, ndax xam naa waxtu wi dañuy dab, kon dañuy tënk rek. Suñuy xool nag ci barab yi itam am na yenn net yoo xam ne moom itam mat naa bàyyi xel, lu mel ne que Aynur Rahmati, di barab boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ca taxaw ngir ñu defal ko fii ab naanukaay, ab teen, ànd ko ak ñamu ko àndal di waa kër Cheikh Ibrahim Sarr. Ñu taxaw ca taxawaay bu rafet ba Yàlla dogal mu am ca la mu namoon. Sant itam suñu borom subhanahu wa taala ci tawféex ji mu ko ci tawféexal. Bind ci itam loo xam ne dañuy wan rek solo si, muy solos barab ba ak solos jëmmi ndox moomee, barkeel gum barkeel. Bind na ci ñaari xasida. Am na xasida gum tàmbulee alhamdulillahi aljazili ni'mati ala xuruji ma'i ayni rahmati. Am na geneen xasida itam goo xam ne mi ngi tàmbulee ci wajaba hamdulillahi wasalaatu ala alladi tafi bihi salaatu. Xasida googu sax wax na ci len net ci yi nga xam ne moom lañuy jariñoo ci ndox moomu, te lu mat a bàyyi xel la. Fajjarta ya rahmaanu ayna rahmati maa salaamatin wa xayri ni'mati. Teen bii de muy aynu rahmati, yow sunu boroom sa ndimbal la bënne, doon itam barab boo xam ne barabu xéewal la. Jiinaaka yaa karimu yaa qahaaru yaa man lahul buhuuru wal anhaaru. Noo ngi dellowaat lépp nag ci yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaay aji tabe, yaay tabbi, yaay ki nga xam ne yaa man lépp, yaay notaakon bi, yow mi nga xam ne yaa moom xéewal yi. Juttalana bil maa'i wal arzaaxi yaa xayra mu'tin naafi'in razzaaqi. Indil nga ñu yow sunu boroom ndox mi nga xam ne moom lañ doon wut, indil nga ñu xéewal kon, ndax ndox kat mooy lépp. Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, loolu la suñu boroom wax ci alxuraan. Ndox mooy cosaanal lépp, soo amee rek lépp mën naa antu. Wax koy wax itam ci biir ba agsi ci loo xam ne moom lañ bëggoon a yegsi, wax de asqaytana xayra miyaahin yartawi shaaribuha wa xayra fawsin yaxtawi. Yow de yaa ñu nandal ngën ji xéewal, muy ngën ji ndox, ndox moo xam ne sax nii muy màndale noonu lay saafara. Kon day màndal di saafara, kon ndox mi ndoxum saafara la, lu mat a saafarawu la.
Te loolu itam mag ñi xam nañ ko ba wax nañ ne sax moom sëriñ bi bi mu nekkee njaareem daana di yónni fii ci Touba ngir ñu yónnee fi ay duyukaay ngir ñu duyal ko ko indil ko ko foofee ci njaareem, lépp rek ngir fonk jëmmi barab bi nga xam ne moo di Aynu Rahmati ak ndox ma. Kon ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo, ni mu ko waxe, dumma fuaada sharibiha minha ila afidati alladhina faazu bil ula. Dumma fuaada sharibi minha ila afidati alladhina faazu bil ila, mooy ñaan suñu borom mu boole ñi nga xam ne ñooy naan ci ndoxum Aynu Rahmati seeni xol na ko tàppe ci xoli ñi nga xam ne ñoom la defal xéewal ak lu ci aji loo xam ne xëy na waxtu yi du ko maye, waaye daal dafa mel ne ki barab la boo xawoon boo xam ne moom sëriñ bi fonkoon na ko lool. Kon barab bu fonk lu la. Loolu sax tax na ba leen net ci ak njabootam ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñu wax, Cheikh Abdul Ahad mi ñu wax léegi, bi nga xamee ne yegg si ne moom itam mu gën a jëmbalaat barab bi, waaye gën koo jox gëdd, gën a yokk itam ndox mi ci def ko lu mel ni forage boo xam ne dana génne ndox mu gën a bari. Kon loolu lépp ba tey ngir rek dabu bëggu sëriñ bi. Yi ci bokk nag xëy na waxtu wi dana xaw a xocc, xam naa ne, waaye daal ñu jàpp ne am na ci yeneen nag yoo xam ne ci maalim yi la bokk, xëy na yeesu ko mën a wax fii ndax waxtu wu gàtt yi, waaye li ñuy tënk rek mooy noonu ñu waxee maalim yooyu, am na ci yeneen yoo xam ne nag xëy na doonul yu ñuy xool wala yu ñuy teg baaraam, waaye ci màndarga wala xamtukaay yi ñuy xamee murit la bokk. Te loolee bokk na ci mooy jëmmi melokaanu ab murit ci niñ leen yare. Lu ma jublu ci loolu mooy ca wàllu waxiin wa, ca wàllu doxiin wa, ca wàllu jëfiin wa. Bu dee ñooñu nga xam ne ñooy wuur wu njëkk wi day, ñoom ràññeeku woon nañ ci wàll googu ba fuñ man di dem daanaka ñéppay mën a joxoñ ne ñii day ay murit lañ, taalibe yi Ahmadu Bamba lañ, ngir rek melokaan wu rafet woowee nga xam ne moom lañuy yóbbu fuñ man di dem. Loolu yéemoon nañ leen ci warab yépp. Ku mel ne Majaxata Kala gis nañ ko ca xasidaam googee, yéem gum leen yéem ci melokaan, fonk guñ fonk liggéey, néewal guñ néewal coow, waaye itam fonk guñ fonk jaamu Yàlla, fonk guñ fonk ndigal. Yooye itam bokk na ci yi nga xam ne ay màndarga la yu ñuy ay wala ay xamtukaay yu ñu mën a xame bu baax a baax kii nga xam ne moo di ab taalibe. Noonu itam ci wàllu col gu yiw ga lu mat a bàyyi xel la, muy mazhar ba am na solo lool ba tey. Col gu yiw nag ku nekk ak na nga koy tànne, waaye la ca am solo mooy mu nekk col gu jot gu am goo xam ne suñ nee nañ ziyaara ji Sëriñ Muntaxa doone xaaral ma dugg ci barab ñëw, waaye da nga daal di mën a ànd ak mbooloo ma ca saasa ànd ji ziyaara ji Sëriñ Muntaxa. Kon loolu kenn ku nekk xam na ko. Daanaka daal ci tënk jërul leeral, waaye la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, al birru matma'annat ilayhi nafs, mbaax moom daanaka ku nekk rek xamal na ko boppam. Ba ko waa ji ñëwee laaj na ko luy mbaax, mu ne ko laajal sa xol, istafti qalbak, laajal sa xol, sa xol mën na laa leeralal luy mbaax. Wax ko ne ko mbaax daal mooy lépp loo xam ne soo ko defee sa xel dal. Kon wépp melokaan wu murit bi am, taalibe bi am, boo xam ne bu toogoon ci kanamu ay kilifaam xelam dana dal te du yëg ne moom mii kat am na lu wàññi ko ci moom, am na lu mu deful, melokaan woowu ci biir la bokk. Kon loolee dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax ci biir li nga xam ne moom la ñuy junj. Xam naa nag mën a jàll, waaye ci tënk daal kon mënees naa wax ne dëkk bii di Touba dëkk la boo xam ne dafa sell lool ci sëriñ bi, sell lool ci ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ginnaawam ñépp, sell lool ci ak njabootam ak mag ñi àndoon ak moom, ñu fonk ko lool. Kon nag fonk googu ñu ko fonk ba nga xam ne Lu ñu bëgg waxtu wu nekk mooy luy gën a taaral dëkk bi, luy gën a sellal dëkk bi. Loolu itam nañ jàpp na ñun ñi loolu mooy suñu warugar, loolu lañu war a def ci dëkk bi, te mooy li nga xam ne itam mooy tax nu am ngërëmal borom dëkk bi. Waaye bu ñu fi nekkee te nekkee fi lu dul noonu kat, soo muyuwul la Sëriñ Basiru daan wax rek, wax ne jege sëriñ bi moom ak sori sëriñ bi mi ngi aju ci nekk ci ay ndigalam ak ñàkk nekk ci ay ndigalam. Ki nga xam ne moo nekk ci ndigali sëriñ bi ci na mu ko bëggee, kooku ak lum sori sori na ne kooku mooy kiy jege sëriñ bi. Waaye nag nga xam ne la sëriñ bi digle da koo bàyyi fële nekk ci leneen, kooku ak lum niru niru lu jege sëriñ bi kookaa sori sëriñ bi. Kon loolee itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa daal noo ngi delluwaat di tënk ndax waxtu wi dafa mel ne ki jeex na. Di ñaan suñu borom dolli ñu tawfeex te dimbali ñu itam ci li nga xam ne moo di lenn ci jeex yi ñu wax sëriñ bi bëgg ku ko sàmmal lool ak li mu bëgg ci dëkkam bi itam, yàlla nañ suñu borom boole dimbali ñu bokk ñi nga xam ne ñoo koy defal. Noo ngi jégluwaat ñëpp, di delluwaat itam di sant kilifa yi, waaye di leen jéglu itam nag ci gàtt gi ak xëy na doxin wi. Di ñaan suñu borom boole na defal tawfeex ñun ñëpp. Wasalaam.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.